Alhamdulilah.
Boy, def nga lépp, boy. Champion nga, boy. Nanka rek, nanka rek. Boy, góor nga.
Pape Ndoye, nuyu naa la. Pape Ndoye, un mot rek.
Wiltin, Wiltin, taxawal.
Lamb ji tas na, Pape Ndoye.
Waay.
Ñu ngi sant. Mi ngi nii ci boy bi, anam sax sa copain. Waaw, non, waaw, naa la. Caaroy kenn fa des. Nan nu ko jox, du ma tudd kenn, nañ xel yëpp xam na ko.
Reug Reug.
Bul tudd, bul tudd. Caaroy daal kenn fa des. Caaroy kenn fa des. Nañ ñu ko jox. Foofu daal la am. Reug Reug, Reug Reug na soxla, Reug Reug.
Mi ñëw.
Reug Reug dox ci kaw adversaire am, xeex ak moom, jàpp ko, bëre ak moom.
Di sant Yàlla, alhamdulilah, di sant suñu ñaari waajur, di sant encadrement bi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñun ay ndaw lañ rek, nekk suñu ginnaaw gara, ñuy sonn si ñun. Ñoom sama Lac Rose, Gris 2, général, gaa yëpp ñuy sonn si ñun. Kon ñun bu ñëwee am fukk, bu ñu ñëwee ñu talloo ñu rek, dañoo war a dal, parce que lamb dam yee la léegi.
Dam yee rek.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Reug Reug mee ko indi. Ñoom ñooñu ba tey nañ ñëw, Reug Reug moomu na ñëw. Rek
Ku ñëw di fal.
Lan laa leen waxoon? Quart de finale laay bëre. Moom.
Final bi kan la?
Demi finale bi na ñëw ñu bëre. Reug Reug na ñëw ñu bëre demi finale. Na ñëw ñu bëre.
Ragal yaram, ragal yaram, da ngaa rafet. Da ngaa rafet. Kay, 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 kay.
Mais Pape Ndoye, lii lan la? Pape Ndoye, jaay lii lan la?
Doyalu ma, doyalu ma. Doyalu ma.
Jeexale nii ba pare.
Ndeysaan.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu sotti.
Pape Ndoye doyal, nee na doyalul, Ibrahima Mbaye.
Kii xale la.
Xale la.
Xale bu ndaw la.
Day liggéey lu métti. Pape Ndoye ngi jaayu. Pape Ndoye ngi jaayu. Pape Ndoye ngi jaayu, ndeysaan. Pape Ndoye nga def ko soxla.
Sonul, sonul.
Général, bàyyi ko mu naan tuuti. Xoolal moo sedd, bàyyi ko mu naan. Pape Ndoye nga def ko soxla. Li nga mën a mën a dafa rafet. Lii mënul ñàkk si yow. Sa xol dafa rafet, champion. Am Pape Ndoye. Ndoye. Ndoye am.
Pape Ndoye, félicitation. Yàlla na la.